Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Man la Sandindi animateur, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Donc maa ngi jéggalu nag di am message boo xam ne dama koy lancé ñi nga xam ne ñoo moom message bi nag, surtout waa Senelec, ñoom laay lancé message bi, ñu jàppale ñu. Dafa am ay poto yoo xam ne poto courant la. Ku ne xam ne poto courant nawet bi day maas, day rey nit, day rey mala. Lépp lu yor deret boo taxawee ci kawam daf lay jàpp. Bu commencé maas noonu lay def. Ba ci poto bi ngeen gis nii, xam nga li mu jàpp nii nit la. Donc mu nekk loo xam ne nag dañ ci war a bàyyi xel baax, surtout yéen nit ñi nga xam da ngeen di dox ci mbedd mi, ngeen di bàyyi xel poto courant yi nga xam ne weñ lañ ko liggéeyee, di leen ko moytu bu baax a baax a baax a baax, parce que am na ci ko poto yoo xam ne bu dee maas doo ko xam, mais boo ko jàppee daf lay téye, wala boo ko laalee rek daf lay téye. Surtout mën nga ko romb sax mu xëcc la. Donc nañ koy bàyyi xel bu baax a baax di ko moytu. Waaye waa Senelec nañu xam ne dañu war a jàppale bu baax a baax, donte seen liggéey mi ngi rafet, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, waaye nañu jàppale changer poto yi, def ko poto ciment yi, parce que moo ëpp sécurité ci nawet bi, te yaam mooy gën ci doomu aadama yi, surtout mala yi nag nga xam ne amuñu xalaatu lii fu ñu war a wokkatu la wala du fu ñu war a wokkatu, parce que ñoom bu seen yaram di xalaat rek jàpp nañ dañu war a romb poto bi rek riisu ko jàll. Te bu dee poto buy maas la, boo ko riisoo daf lay téye, day rey ay mala yu baree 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 bari. Poto bi ngeen gis nag nit la jàpp. Donc li yaakaar naa mi ngi xewee Touba gii. Donc nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Maa ngi jéggalu di wax ne na ci waa Senelec jàpp bu baax a baax. Seen liggéey nag rafet na, waaye ñu ngi leen di wax ngeen jàppale ñu bu baax a baax, ngeen changé poto yi, def ko poto ciment. Yéen doomu aadama yi nga xam ne yéen a ngi dox nag, ngeen bàyyi xel poto yi ak nawet bi, dégg ngeen. Jaa ngeen jëf, merci beaucoup.